Waaw, maa ngi nuyu Sénégalais yépp, kenn ku nekk ci sa tur ak ci sa sant, di sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax dëgg Yàlla, fan yi nag Sénégal dafa am benn xew-xew daal bu bees. Ay nit ñuy jóg di wax lu leen neex ci sunuy kilifa diine. Waaw, fan yi yëpp ñu ngi koy seetlu, mais ñoom wax dëgg Yàlla moom xam naa su dul woon YouTube ak saaga yi ñuy saaga sunu kilifa diine yi, kenn du leen xam, kenn du leen xam. Kon ñoom moom bu yeboo moom na YouTube moom nañ ko sant bu baax a baax, parce que su dul woon YouTube kenn du leen xam. Te sunu mag ñi, Yàlla dafa barkeel seen liggéey démb ak barki démb ba dara xew. Bi ñuy ñoom sëñ Touba, ñoom Hadj Malick Sy, ñoom bi ñuy woote démb ak barki démb pour saxal diine, pour feeñal Yàlla subhanahu wa taala, topp xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu, biñ koy def rajo amul, internet amul, télévision amul, dara amul. Yàlla moo barkeel seeni woote ba nit ñi mën leen toppal. Tey nag ñooñu dañ leen di gën a bëggee, amuñu seen fay, ñun amuñu seen fay. Wax dëgg Yàlla, barki Dembo Njaay, dimanche bi passé gis nañu benn kuréel, ñu ñoom ñëpp ñu woote dajaloo fële sa Grand Théâtre. Foofu jàngat, ñaari jàngat man laa fay def. Premier jàngat bi mooy sa Grand Théâtre pour wan la ne sunu mag ñi, ñoom sëñ Touba, ñoom Baye Niass, liggéey bi ñuy liggéey, barke bi fa Yàlla def. Grand Théâtre boobu ñu dem, ku ñuy wax maître Abdoulaye Wade, ancien président de la République du Sénégal, ma koy nuyu au passage, moom moo ko initié, moom moo ko tabax. Te kooku taalibe la ci sunu mag ñi. Benn ngokk. Ñaareelu kéemtaan bi mooy que ñoom bi ñu demee Grand Théâtre, amoon nañu ay waa police ñi ngi fa nekk. Te waa police boobu ñu fa nekk, dëgg la, ils sont là-bas au nom du peuple sénégalais, mais seen njiit mooy Abdoulaye Antoine Diouf. Moom tamit maa ngi koy ziar, moom mooy moom tamit taalibe la ci sunu mag ñi. Xoolal loolu nu mu yéeme, yéeme na lool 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 lool. Wax dëgg Yàlla, sunu mag ñi daal ñu ngi leen di bëggee, di leen gërëm, di leen sant. Mais xoolal Sénégal, jàkka rek ko wër.